Ca ngoonan lu rëy la maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara woy te ñoo dim waagu ñaay. Gisal ma lambaay yaa ngi lambaay.
Waa Bantamba TV ñu leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant rek. Comme chaque samedi nu amaat encore beneen invité. Tey nag nu am kenn koo xam nag ku doy waar la nekk si làmb ji, mën a bégal amateur yi. Su bëree day neex, su waxee day neex, su feccee day neex. Tey nag kooku la ñu am, moom mooy Yawou Dial. Yawou Dial, maa ngi lay nuyu.
Waaw, laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Bu ma santee sang-sang yi di Sayyidina Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam, di sant sama sëriñ Ablaye Wade, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom Maxrim Axla, di sant nag As Ndaw borom ndikku maan, ñoom Mbacke Sambo, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax, di leen gërëm, ak ñoom Modou Fall DG, ñoom Souleymane Soumaré, bon, ak ñoom Sénégal ñëpp. Ah, di sant nag, xam nga, Sénégal yëpp maa leen sant bu baax, di leen gërëm, waaw.
Yawou, sa tur bi fan la jógee, Yawou?
Waaw, sama tur bi fu mu jógee dafa Waaw, Yawou Dial.
Yawou Dial.
Waaw, xam nga man moom dali fura dëkkoon rek, ndeysaan, doon bëre si mbapatu ndem si Yàlla bi tubaabu joor, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Birahim Ndiaye fekk ma fa ba ma tojee làmb ji. Bu jafe-jafe amee sax, tubaabu joor dee ne Birahim Yawou daanuwul, ndax boo nee Yawou Dial daanu na, waaye dali fura ñuy ñibbi, te ko subaa sama làmb day yàqu. Birahim Ndiaye ne ma léegi Yawou, dama bëgg léegi bu subaa boo xëyee ñëwal ma, boo ma ñëwalee après dinañ liggéey ma ak yow. Ba ma ko ñëwalee ma toj toj parcelle, mu xëy ne ma léegi nag indiwaatal ma sa licence, indi ma sa quarante, mu indi ko, mu photocopie def lépp, yóbbu ma ba CNG, wutal mu licence. Bu mu wutee licence, mu xam ne comme te buun laa dëkk dafa sori, mu fekk fa Paala Diop rek, Pape Diop ba son mi ne ko am kat Paala, comme tey fu mu toll nii yaaw fu mu nii dafa sori, bu ñu ñibbi te Pikine nag kii li ñu ko wax te Pikine nag dafa xaw naa jege ko léegi amul problème quoi, kii wala léegi yaaw ngi noonu quoi. Xam nga léegi Paala jël ma, engagé ma. Ba ma engagé tamit, xam nga Yàlla def tamit ma daan bëri mbapatu booy bambara, bëri mbapatu Mor Fadam. Mun daal loolu su ma tax xam daal bëri naa fépp balaa gaañu di ma xam. Ibou Niang ñoo ko bàyyi, fekk na ma benn mbapat bu nekk yëmbal buun foofu, mu ñëw ne ma kat yaa yow mi kat xam naa ne moom boo duggee si làmb ji moom wuyoo mbër Ablaye Wade moom astafurlaa kii daal wuyoo Yawou Dial moom loolu dina réussir. Xam la léegi Yàlla def na, xam nga mu xuus si làmb ji rek ba lii am am.
Tur bi ku la ko wutal?
Non, tur bi ñu ma ko wutal, xam man apprenti super laa woon nag, ndaxte lii si car bi la ma dalee woon.
Ci car rapide.
Waaw, sama patron sama maa ngi koy jaale waa Sénégal yëpp, muy commissaire te ñu ko naan Cheikhou Sarr waalo waalo ko, sama patron la. Maanaam lu ma mën a xam mooy lu ma Ablaye defal ci teraanga, sama patron ma defal na ma loolu, ndaxte.
Xanaa loolu xeex nu dóor la moom.
Non, lii Grand Dakar ma dala ñaari tali damaa cëppale woon tarxis si xobu banaana. Xam la ba tey lii am am mu dugg si làmb ji. Su ma taxawee zéro, su ma gaaree sama super zéro ba 11 heures si guddi, minuit rek, sama mbokk sama super damay sama tur yi jaar Xalil Xalil, ma jóg, mi ma jógal. Am na beneen benn waay ju gàtt bu nekk station zéro, moo si moo mën station ku ma fan war la nag, ndax boo waxee bi ne ma yow boo gisee nga neex da nga nekk apprenti super boo xam ne heure boo langee boo wàccee doo taxawaalu si dëkk bi, da ngay ñibbi ba sa heure monte jot, yaa nga ñëw liggéey si. Kooku nekk sama gars yi mu ne boo waree bëri si bapat yi ñu mu dugg si biir station ba, génn fa ay soow, génn fa ay meew, lépp. Su boobaa nag xam rek te sama super fu mu tax ak apprenti moom coow dee bëri, xam rek. Léegi mbappatu boobu ma noonu laa fa doon bëri ba bëri fa ak soose bu faas, bëri fa ak cuuj ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ni su ma daanoo sax ndeysaan booy ba tamit nag, Yàlla na ko Yàlla yërëm xaar ko àjjana, ay doomam ñu ngi fi. Su ma daanoo de non non booy apprenti super bi daanoo te booba animation rek moom si dugg quoi. Léegi nag Yàlla nag nattu ma si làmb ji, plaisir boobu tamit xaar xam rek. Waaw, yaa ma gën a xam teru na man lu ma dugg lu ne Yàlla def si sutura. Ba tey xam nga tey li am am.
Yow ñaata at yaa ngi bëre?
Waaw, man nag te 2004 laa dugg si làmb.
2004 ba 2021.
Waaw, 2004 laa dugg si làmb.
Yow 2004 ba 2021 ba léegi dépassé guloo combat préliminaire.
Waaw, c'est que nag sant Yàlla, combat yi nga wax naan ay combat préliminaire, maa ngi sant Yàlla bu baax, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tey su fekkoon tey ma amoon yaram, ma diisoon comme lu ko dara comme Yékini wala Bombardier.
Mais am nay mbër yoo xam Am def nañ carrière si làmb.
Wala Gris Bordeaux. Non, ah, ñoom tamit bu ñu defee carrière, man def naa sa carrière. Wax dëgg sax.
Carrière boo xam ne préliminaire rek ngay def.
Waaw, non, préliminaire boobu man la laa imposé.
Ay 100 000 rek, 100 000 rek.
Waaw. Yàlla baax na. Xam nga tey lu ñuy naan xaalis bu barkeel moo gën xaalis boo xam ne barkelul.
Ko yow nga fas yéene bëre ba retraité rek yem si ay 100 000.
Non, dépassé naa ay 100 000, 200 000 sax dépassé naa ko sax, c'est que nag.
Waaye laala goo 500 de.
Waaw, Yàlla baax na, c'est xam ne benn mbir dafa am. C'est que dama gëm Yàlla. Gis nga tey boo dee fay ko ay centaine de millions, Mu dem la ko yéene nga muur loo ko yàgg say njaboot. Xam nga tey ba nga fekk centaine de millions nga nekk sama xarit, mu ñëw fëgg la ne këng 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 ba nga ne ma ne damaa soxla 1000 wala 2000 nga jëndi jox ma. Mais tey samay 100 000 ak 200 000 kenn du ma si sonal. Loolu mooy barkeel. Sant Yàlla quoi, sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu baax a baax. Wecce boobu may fay ko ñëw moom mbër bi di fay ko 100 000 wala 200 millions, da nga koy xool si mbëru Pikine yi ku si am combat du mu la yéene lu nga am ndam. Bu jeexee gauche bi ñu jaama jaar droite. Teewul nag ku ma si dajal wala ku ma la si seeti dinaa ñëw ne la mbër nii mbër nii mbër nii mbër nii mu nice quoi, mu rafet. Mais du ma ànd ak yow nga am combat mu jeex ba pare mu topp si ginnaaw def nag suñu non non non, man du ma joobee.
Comme ay ñaan yooyu même paase yooyu noonu.
Waaw, non, loolu sax di nga ko sekk ak nit.
Non, mbëri quoi, je veux
Waaw, mbëri man lu ko dalee ay Ama Baldé, ñoom Boy Niang, yaa xam ne ñoom ñëpp sekk naa ak ñoom loolu. Keroog nag li yéen a jàmm naajement maak ñoom quoi, xam nga la carrément naajement maak ñoom, lu ko dalee si mbëri Pikine ñëpp maak ñoom naajement. Mais nag comme lu gars yi di joobee noonu ñu wéer si yéen ginnaaw mbëri yeeg yooyu, man du ma joobee noonu, man xam lu may joobee ah.
Yan mbër nooy wéer si ginnaaw mbër?
Ah non, bëri na fi, bëri na fi, non non, bëri na fi nag ndey ko su ma waxee bëri na fi, bëri na fi, chaque jour yaa ngi si internet, yaa ngi si YouTube.
Waaw, bëri na, mais danga may limal benn wala ñaar, mais xam nga dafa yomb naan ay.
Man du ma lim, xam nga man ñi ma ñemee lim mooy ñi ma dëkkal, yaa ngi dégg, muy mbëru Pikine yi comme lu ko dalee Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène, ba si Mouhamed Ndao Tyson, ñooñu ñëpp sañ naa wax si ñoom ndaxte ñoo bokk Pikine bi am déet. Ah kon boog man su ma dépassé foofu damay tooñ. Xam mais nag ñoom seen jëm comme ñooñu ma leen liimal, ku si am ndam damay kontaan. Bu jeexee su ma dajee ak yow si circulation wala si mbir wala ma ñoo fekk la sa biir kër di nga mën a yaa nii yaa naa, xam loolu ñoo ko sekk, mais am na ñoo xam ne sekkuma ak ñoom. Foofu laa waxee quoi.
Yow dama ko retraite yow parce que maa ngi léegi dégg si sa wax nga ne ma soose bu faa soose moom léegi entraîneur la.
Waaw.
Bëri nga ak moom.
Waaw, bëri na ak waaw.
Waaw.
Soose bi may bëri ak moom, bëri ma ak moom arène
moom. Amoo 45 ans nii.
C'est que mbapat laa bëri ak moom. Non non.
Yow nii rek, mais yow.
mbapat laa bëri moom Lamb si non, c'est que nag man damaa yàgg entraînement, maa yàgg a tërën te balaa nga doon gën a xam ne nii damaa yàgg a tërën nga demoon Dalifort ne leen kat yaaw si carrière mi lan la. Man sama carrière dama koo fubal, man fubal naa ba damm.
Ii kon dee nga.
Man nga gis ni damaa fubal ba damm te du ma fubal mukk te dugaluma bii.
Ban poste nga doon joué?
Man su ma neex damay pointé neuf, su ma neex ma pointé ailier sax. Su may wax ne ay respect may jàpp quoi, c'est que yow mënoo maa xam, mais boo demoon ñi ma dëkkaloon Dalifort démb ñoo la mën wax carrière yaawu jaal.
Kon daal yow daal doo mag.
Non non, c'est que si benn côté bi du ma mag ndax sama yax moom macha Allah quoi, macha Allah, ndax naanu ma ay comprimé, naanu ma pot, naanu ma aspirine, naanu ma dara man.
Café Touba rek.
Sama xol café waa gis nga quoi, comme café Touba rek naan jàpp sama ñaam, du ma tux cigarette. Cigarette nag tux naa ko lu jege 20 at, mais bu ma ko bàyyee ba léegi combat Gris Bordeaux Modou Lô ba bu mu amee une semaine laa ko bàyyi.
Lu tax nga bàyyi ko?
Non, dafa baaxul, dafa baax. C'est dama yàggoon tux nag, ma yàggoon tux. Man ba may doon tux ma bro galwaas bu laa doon tux, ndaxte boobu temps menuisier laa woon. Sama patron bëggul baax, maa ngi koy nuyu à page Gauloise blonde.
Ii yow cigarette yooyu yàgg na.
Waaw.
Yow mag Mais yow cigarette yooyu amatul sax.
ak Camélia quoi, ak Camélia. Waaw, non, amatul. Ak Camélia man si loolu laa daan jàngee den tux nii quoi. Xam nga sama patron bu taalee dëgg moom ma for eko ko ba bàyyi mu génn ma taal, xam nga rek mu tux lu yàgg nag. Yàlla dina nat ma si làmb ji muy tux lu comme nicement, mais bu ma ko bëggee bàyyi dama koo bàyyi. Moo tax gis nga te su ma waxoon ni man yaaw tux na du tux ma, mais nag à part cigarette ak yooyu moom tux ma leen nag, wax dëgg Yàlla.
Dafa am leneen lu ñuy tux.
Waaw, am na yeneen bagage yoo xam ne sax man sax du ma dugg si bagage yi. Am na ñoo xam su ma gën a ne non yaa yow war a xëyee noonu parce que xam nga man ma bu laa leen tux ba ma ko bàyyi bu dee am na 8 ans te naturellement sama bët xonkul, sama tuñ ñuul, sama kanam amul taas taas. Su waaw su ma loxo du ma def nii ma def ma nii nicement lu gars yi di gérer nicement correctement bi dama koy gérer. Kon boog Yàlla dimbal na ma si yooyu yëpp, sant Yàlla quoi.
Yàlla.
Wasalaam, waaw.
Mais yow en général yow nga ne coxeur nga woon. En général coxeur noonu dañuy bëree histoire di agressé nekk ay fàqman, est-ce que yow loolu jaar nga si?
Non non, loolu musul am.
Agression.
Non non non, loolu musul am.
Jël yëfu jàmbur.
Waaw, non, dama ne car rapide boo taxaw si Ndakaaru, arrêt car boo taxaw si Ndakaaru, boo nee yaaw jaal coxeur ba xam lu mu lay tontu, boo defoon léegi yaaw jaal fekk la fi exemple quoi, te doo ma fi fekk ndax bàyyi naa ko. Mais teru na ñoom samay nit léeg-léeg mu dugg si oto rek seeti leen ñëpp na atap atap arrêt sur arrêt ma wàcc fa fàttaliku la ñu may fàttaliku sama démb. Mais nag sama démb daana ma def lu ñaaw ndax man damay mbalagante client mu mer ma yëkkati 100 francs ne ko am teel. Balaa nga nu gën a xam loolu dama suñu gaara Sandaga wala nga dem Ricis jàpp Grand Dakar. Man Grand Dakar nag moo nekkoon sama milieu d'office, amul fu ma duggul car bi Grand F 6 Parcelles 22 Pikine Icotaf. Non waaye boobu ñoom Modou Mbaye sax it tout tànk lañu. Waaw, man xaw ma leen sax boobu bégaay sax boobu ma maag moom xamantuñu woon ndax man am na ñoo xam ne ay kilifa yu nekkoon Grand Dakar su ma leen tuddee sax du ma tudd ndax boo leen tuddee sax dañu xam ne yaa mi ancien la, mais waa Grand Dakar xam.
Waaw, kon mag nga, kon kay mag bi may wax kon dëgg la.
Waaw, non.
45 ans.
Maanaam damaa lang si oto ba tas sama métier lu d'office.
Maanaam Ablaye Wade moo ma si jëlee rek. Tey Ablaye, tey su ma jëlee woon si oto yi, kon heure yi maa ngi yor taxi wala ma yor car rapide. Man auto d'office laa xam. Waaw, xanaa léegi formation bu ñu def nii mooy formation garde rapprochée bi nga xam ne ñoom Babou Mbuub ñoo ko créé ak ñu Père Mbaye Guèye nag, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaral ko àjjana, si association boobu la bokkoon. Yaa ak ñoom grand Abouli, ñoom ñëpp si association boobu la ñu bokkoon. Def nañu formation sérigraphie, def nañu formation tam garde rapprochée. Xam nga am na sant Yàlla ba si Modou Fall, kii ministre employé Modou Fall ak ñoom Souleymane Soumaré. Sant Yàlla quoi, c'est que dañuy wax lu fi ne da nga maa laaj, mais man bañkat laa, bañkat laa quoi. Man jaayuma sama bopp, damaa gëm sama bopp nag. Damaa am fulla si lu may def. Su ma neexee animé, su ma neexee nag xam technique. Soo ubbee sama kanam, sa kanam ma def lu ma neex, animation dafa animé, mais boo nee fàcc mu ne tey sa kanam, mu tey sama kanam, man noonu laay gérer, waaw.
Ok, yow léegi yaa ngi doon wax ne en général waa Pikine yi mën nga wax si ñoom ndax foofu nga dëkk, ñoom nga xam. Est-ce que Pikine te bu ñuy woote, est-ce que loolu yow sentir nga ko, maanaam Eumeu Sène, ki si mel ni Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, est-ce que loolu Pikinité boobu ñuy wax carrément am na?
Waaw, xam nga loolu seen biir la ñoom.
Ah, mais fa nga bokk di.
Waaw.
Yaa ko wax léegi.
Waaw, xam nga la fa laa bokk ndax écurie dañoo bëri Pikine. Foofu laa waxee quoi, cadre Pikine. Tey ku mel ni Bàcc Seras mën na am combat, man Bàcc yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku mel ni Boy Niang mën na am Pikine combat, man yàlla na ko Yàlla may ndam. Ba si Ama Baldé, ba si mbër yi, bépp mbër bu yeewu Pikine, am naa sañ-sañ nga tiim maa ngi micro, ma ne ko yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax man drapeau Pikine laay présenté wu. Am de ter na yenn mbër yëpp am na ñoom jàmm salaam quoi, naajement. Mais man nag benn mbër jaralatuma may def moroomu mbërëm nag su dul noonu, ndax boo waxee ñu ne ma yow nekkatoo mbëru Pikine, mbëru Sénégal nga. Te bu njëkk ba affaire connerie laa doon def.
Comme lan?
Affaire connerie ñëw ma dar la nga war a daan kii ma def ko nag su dul noonu, bu toor ba ñëwee maa koy yenu.
CNG fëgg na la si bataay.
Waaw, anam non, bañ ma sa fëggee keroog ma gëj a fëgg ba nii. Bañ ma sa fëggee, bañ ma sa ajee 6 mois, 6 weer laa ne man kenn dootuma aj si làmb bu at may teg si làmb.
Ban mbër nga tooñoon foofu?
Non, boobu jarul sax fàttali ko, ndax boo fàttali ko yenn gars sax, non, mën naa fàttali Ah non, mën naa xam boo fàttali ko tamit am ñoo xam seen xol dina neex, am ñoo xam seen xol du neex.
CNG da lay woowaat.
Am na ndaxte man su ma ànd ak yow du ma bëgg lu nga am ndam. Boo amee ndam ma kontaan, waaye nag bu nekkee da nga daaw damay am lu ma naqari. Léegi nag soo waree bëree kii ma def ko nag su dul noonu, bu toor bi ñëwee maa koy yenu. Léegi nag yenn kilifa yi dañoo ne yow yaaw nekkatoo mbëru Pikine, yow mbëru Sénégal nga.
Wala ñëwal ma rek si diggante Pikine, waa Pikine ñi ngi wax Pikine te boobu noonu. Est-ce que yow yaa ngi sant carrément loolu am na fa? Diggante mbër yi ma limal léegi nii.
Waaw, xam nga man tamit nag Pikine lu muy réer réer yëpp ñaari écurie laa mos a entraîné. Lu muy réer lépp mu écurie Falaye Baldé, su ma neex dama fay entraîné, dama fay dugg génn te day sedd guy. Écurie Bathie Seras su ma neex dama fay dugg génn, day sedd guy, ndax dama ko sëkk ak ñoom quoi. Xam la te na yeneen écurie yi nag bon nekk fu nekk ma cap fu quoi, ba si écurie Mbaye Guèye Fass Mbao. Léegi su ma musaan a guddee Pikine wala entraînement ji Pikine mbooloo, damay dem écurie Fass, lu ñu koy écurie Père Mbaye Guèye Fass Mbao, entraînement ba sama xol sedd guy dem jikko boobu nag. Père Mbaye Guèye yàlla na ko Yàlla yërëm xarit ko àjjana bu baax.
Yow ma li ma la laaj tontu nga may wiiri nii di wiiri nii rek.
Waaw.
Pikine boobu ñuy woote, est-ce que yow sant nga carrément Pikine boobu am na si diggante ñeenti mbër yooyu ma la wax na xaw ma ñetti mbër yooyu ma la wax?
Ah, en tout cas rek Boy Niang ak Ama Baldé xamee naa ne seen jàmm ak salaam ñoom ñaar. Yaa xam ne Eumeu Sène ak Boy Niang xam naa seen jàmm ak salaam, xam la karama ak yeneen ak yeneen. Kon man sama ñoom man daal sant Yàlla quoi, wasalaam.
Foog nga yem daal.
Waaw, sant Yàlla quoi.
Doo si waxaa leneen.
Non, du ma si waxaa leneen. En tout cas man mbër Pikine buy bëri Pikine damay ñaan Yàlla mu am ndam.
Yow waa Pikine nga wala waa Buun nga?
Non, mais équipe Pape Diop Bosson laa nekk, Pikine mbooloo buur laa dëkk ara yaawu jaal, dégg nga ko?
Yàgg naa ko dégg.
Ni waa kay na laa dégg, du neex a dégg de. Loolu moom ku ko bañ moom da ngay jéem a tuxu rek wala nga changé feneen ak kay bàyyi. Sant Yàlla de, naagoo ma, ndamoo ma, tiitaroo ma, loolu moo am.
Mais yaa ngi wax léegi, mais dama seetlu yow mbër yi mag yi ma lima léegi, waa Pikine yi suñuy def open press du ma la si gis.
Waaw, c'est que man dama nekk mbër moo xam ne tamit bu dara amee man boo ma waxul du ma teg sama tànk. Xam nga mën nañoo nekk ay gars nag nicement, mais boo ma waxul.
Kon yow fa la wowul daal doo fa dem.
Non, dépassé naa foofu, yàgg na, yàgg na, ay ati at, ay ati at.
Mais su ma déggee nga wax ni nag mbër bu ndaw nga mais ku am fulla nga.
Waaw, dama am fulla.
Nga ñëwoo ay millions mais.
Non, Ñëw ma ñi di fay ak 100 millions, 200 millions.
nga yóbbul la dara.
Ñëw bu ñu reeree seen i ginaar ak seen i hamburger, seen shawarma, dañ may bàyyi mooy semi dina mag samay njaboot ak dal. Man yaaw amal say milliards nag, mu yéene la ko lool nag, nga yéene ma jàmm, ñu sekk jàmm. Boo mu yéenewul jàmm, lekkal say milliards. Noonu lay gérer, du ma wax kenn lu bon wala ñëw.
Yow seetlu nañu bu fi ancien président bi nekkee, maître Abdoulaye Wade, sa sëriñ, gis nañu sa combat bi dana am combat lu bëre. Mais bu mu daanoo dafa mel ni da nga ànd ak moom rek dem.
Non, c'est ndeysaan Abdoulaye Wade, yal na Yàlla guddalee fanam. Abdoulaye Wade yal na ko Yàlla yokk bu baax. Waaw, Abdoulaye Wade yal na ko Yàlla fay xolam bu baax, yal na Yàlla guddalee fanam bu baax a baax.
Ablaye Wade, waxuma sax sama yaay ju ma jur wala samay mbokk, mais waa Dalifort yëpp dañ koo sant, dañ koo gërëm, ndax lu ma meloon la moo tax si sama carrière lu ma meloon la, maanaam lu ma mel nii tey bëri na paa yu nekk Dalifort, lu ñuy wax mooy ku fa nar a jàll ko lu ñu ne te ngaa xool si yaaw yaaw rek livre la. Wax ma si koo xam ne xaw ma ne si ñu ma xam ñëpp nag Dalifort la quoi, Dalifort wala sama ancien chauffeur super rek apprenti yi. Ñoom tey boo xëyee xëy dem si ñoom ne leen yaaw jaal ñoom moom immeuble bi du leen jaaxal, ndax ñi xam ne yaaw yàgg na koo galère. Mais yow nga xam ne xamoo ma, da ngay xëy xëy rek gis yaawu jaal, ñu xëy xëy ne la yaawu jaal moom immeuble, ñu ne waa mais yaaw fan la jaar ba am lii wala fan la am lii, yow lay jaaxal quoi. Sant Yàlla quoi. Moo tax Ablaye Wade dama koy ñaanal Yàlla war a gudd fan bu baax ak ay njabootam bu baax. Waaw, ak Karim ak Singil ñun ñëpp ak madame Viviane nga xam ne sama waay la woon ndeysaan, fu mu musaan gis ndeysaan su may ndeysaan su ma koy mbalak day réewatu yaaw su ma naree lakk olof sax français sax non non yaaw parle rek ndeysaan. Xam nga ndeysaan madame Viviane loolu dafa neex si biir xol. Waaw, loolu dafa neex si ñoom, ñu ràññee ma, xam ma ay njabootoo ay famille moom ñëpp ràññee ma, xamee ma. Moo tax du ma def lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw. Su ma naree wax lu ñaaw, su ma xalaatee kilifa yooyu noonu rek, ah ak ñoom sëñ Abdou Karim Mbacké, du ma ko wax, du ma la wax lu ñaaw, du ma la ko wax.
Mais yow la mu la xiir si président, ancien président bi?
Waaw, Ablaye Wade ba ma koy topp 89 laa ko topp, entre 89 88, toujours damay teg si samay finde.
La moo tax moom yow nga topp ko? Pourquoi moom mais pas ñeneen ñi?
Waaw, maanaam dama liggéey menuisier, sama patron dafa bëggoon Ablaye Wade, waa PRS la woon. Benn paa bu ñuy wax Pa Mbaye Tine te mu dëkkoon Dalifort, PRS la woon. Sama patron boobu ay mbokk la ñu woon, muy bëggul ba xam la si moom laa doon jaar. 89 bu Ablaye di ñëw Dalifort, Ablaye dafa ñëwoon toog si fauteuil bara boobu, maa ngi taxaw si wet ba. Keroog bu Ablaye di yëkkatee xaalis jox ko Pa Mbaye Tine, Pa Mbaye Tine dafa jël xaalis boobu jox ko sama patron ba ne pour plancard ñu yëkkati genn wàllu xaalis bi jox ma dem Pàcc Lambaay Pikine jënd fooy contreplaqué carte yi, di ko dagg nii, di jël triangle di ko def nii, taf si photo Ablaye Wade ak col blanc, taf photo Ablaye Wade. Xam nga loolu dafa yàgg. Léegi nag loolu su ma la koy wax doo ko mën a gëm, mais boo demee da Non, am na ñoo xam ne am na ñoo xam mooy loolu quoi.
Non, gëm naa ko, daa koy nettali.
Mais ku weddi dama Dalifort, man fi ne day leer, dugal Dalifort gis ancien mag ñi nga leen yaaw, ñu ne la waaw yaaw kareem nii ak nii ak nii la. Kon sant Yàlla quoi. Kon Yàlla nag nattu ma si làmb ji. Moo tax tey ba mu demee ba jàkkaarloo ak Ablaye Wade tey lii am gannaaw Yàlla lépp rek Macky Sall nag maa ngi ko remercier bu baax.
Mais Ablaye Wade lu mu la defar à part kër gi Dalifort moom lu mu fa def?
Poosé na ma ay bëñ.
Waa ana bëñ yi?
Bëñ yaa ngi kër ga. Yaa ma dégg, bëñ yi sax dafa xaw am problème temps yi quoi. Ndaxte waaw, ndax sama bëñ yi fii dafa am bëñ yoo xam ne dama ko Non, c'est que bëñ su ma ko takkee, bëñ fu mu doon jàpp moo rocceeku, bëñ boobu moo dañ.
bëñ yi taxoog lu muy amee problème?
Léegi nag bëñ yi foog ñu commandé Ah.
defari ko. Mënoo dem si dentiste yi defal ko.
Waaw, yow xanaa sama jaab la daal déranger defaru.
Non, man dérangé wu ma de. Lu may dérangé?
Waaw, appareil heure bu ma amee commande dinaa ko monté. Jël prothèse en Combat dama koy monté.
soo amee kii da nga koy.
Ablaye lu may bàyyi sama appareil bi, sama bëñ bi sa neexu ko de.
Lu tax?
Waaw, neexu ko. Barke salaatul faatiha daf ma jàppee comme doomam bu mu jur. Heure buy ñëw bu su ma simee ko mu ne boroo waxal yaa mu solo yërëm.
Ndax lan?
Waaw.
Pourquoi ngeen simee ko?
Waaw, dootuma ànd ak sama sago, su ma gisee sama xol day naat, mais du ko gënal lu mel sumee ko noonu, takk takk jaaj yi, sumi sànni yére yi nii, dese nii, loolu du ko gënal.
Kon Ablaye Wade may na la kër, Ablaye Wade.
May na ma lépp.
Posé na la ay bëñ.
Lépp may na ma ko, defal na ma lépp gannaaw Yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sama ñaar defal na ma lépp. Man Ablaye daal dama koy ñaanal Yàlla.
Lépp moom rëy na di yow.
Non, sant Yàlla, may na ma lépp, lépp may na ma ko.
Moo tax yow nga fayee ko doom bi.
Waaw, doom moom doom la, sëtam la. Waaw, te man tamit su ma xoolee sama carrière fu ma jaar si samay mbokk méttoon lool su man ma def loo xam dama ko xoos ba 4 heures du matin laa doon xëy si car rapide, 4 heures minuit laa wàcc wala 11 heures. Maanaam teraanga ji ma may bi moo tax ma bàyyi kaar yi sax. Tey bu doon teraanga ji kon heure yi maa ngi si car rapide yi.
R plus ñaata?
Waaw, sant Yàlla. Ah, may na ma kër, may na ma lépp. Oto sax waroon na ma ko jox, mais Souleymane Ndéné Ndiaye xam nga rek après oto daf mujj am retardement. Souleymane Ndéné Ndiaye man ne bu doon sama sago xam nga comme yor gu ma oto ba léegi. Souleymane Ndéné Ndiaye tamit weesu, mais mu nekkee benn 205 5 sax wala benn ñànkor oto sax dama ko sànni.
Oto bu la Ablaye Wade jox fan la jaar Souleymane?
Non, boobu Souleymane Ndéné Ndiaye dafa ne yaaw ja joxal ma ci, dafa ne Ablaye Wade kii kay Souleymane joxal ma yaaw si appartement yi, joxal ma ko si benn oto 4x4 boobu. Ablaye Wade ñaan ma ko woon xaalis, dama ne ko man oto bu may demee entraînement laa bëgg ak kër bu ma dëkk, jeex na.
Après mu jox la oto ak kër.
Waaw, léegi ma jox si kër gi, mais oto mu waaw, non, xaalis bi sant Yàlla ko dégg nga ñaan ma ko woon xaalis, mais yëkkati na paas ne ma jox
Mais moom ñaata la jox lu gën a bëree moom Ablaye
Wade? Jox na ma lépp boo ma tuddalee 100 millions sax ma
laa wax lu xaalis lu mu montant bu gën a bëri.
Non, sant Yàlla.
Non, xam naa sant Yàlla kay.
Sant Yàlla quoi, c'est am yoo xam ne sama vie privée la, nekkul sax sama vie privée ndax maa ngi koy nettali.
Yaa ngi koy nettali.
Man tey ba ma tuddalee 100 millions Ablaye jox na ma ko sama dama koy nangu. Loolu ma wax si Ablaye Wade si lu rafet.
Léegi yow kër gi da nga ko loué noonu?
Waaw, si lay suturlu.
Kon ko yow sama tur ngay bëre mu nga bàyyi bëre.
Lox may bàyyi bëre.
Tey boo demee marché ndugg def lu ne si marché ndugg ay carotte ak ay ñambe ak ay batanse ak ay jën ak lu ne fa xorom si ñëw muy man. Dama bokk si làmb. Bu ñu ne Yawou Dial Ablaye la far fee la far buñ koy tëggal làmb nañ bàyyi yooyu.
Mais est-ce que xam nga ni yow moom laa lay wax léegi Ablaye Wade bu mu demee, yow ak sa carrière parce que dafa jeexal ndax pratiquement gisatul la ngay bëre.
Jeexul, damaa maintenir sama bopp de. Ndeye tukki naa fi ñetti yoon, dem naa France ak Italie.
Maintenir maanaam
Youssou Ndour maa ngi koy sant bu baax. Yóbbu na ma France, Dem naa fi Italie ñaari yoon.
Dem nga fi France?
Ma am retour. Tey retour bi boobu yëpp tey la moo ko war a gannaaw Yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama ñaari
Kii Ablaye Wade moo la yóbbuwoon.
Non, am na boo xam ne Youssou Ndour moom yóbbu woon quoi. Yaa ma dégg, ma demoon xam nga ñaan visa le 23 juin, coow li bu muy am noonu, ma dem si Italie ñëwaat amaat visa encore lijjantiwaat ko dem ñëwaat. Man tukki soxla ma, réew mi moo ma soxal. Xam lu mu bëgg bu gars yi nekk si nopp sa waay naan tooy na wala wow na. Làmb.
Waaye mooy kan?
Waaw, président.
Président ban?
Waaw, ndeysaan, su ma waxee sax ndeysaan, c'est sant Yàlla ko day war day war gars yi ñoo war a bàyyi xaj ak seen yaaw fii la far fee la far, dañu bàyyi yooyu. Réew mi ñëpp ñu ñëpp ñoo ko bokk.
Mais est-ce que tamit loolu xen tamit jamono gi moo metti tëgg combat tamit mooy loolu.
Waaw, tëgg lamb yow yaaw jaay fayee ko lu benn sagaru wecce te wecce ba président moom si bàyyi.
Ku doon tëgg.
Ah.
Ku doon tëgg parce que tëggatul. Mooy Serigne Modou Niang moo doon tëgg.
Sëñ Modou Niang ko mën tëgg de.
Moo ëpp lu
Aliou Petit Mbaye nee ne bu doon sama sago sa monsieur le président Macky Sall.
Mais ñooñu nekkatuñ fi.
Aliou Petit Mbaye dama ne Aliou Petit Mbaye.
Petit Mbaye nekkatu fi. Serigne Modou Niang moom pratiquement nee na depuis bu nguur gi wàcce ba léegi moo am ay combat dafa jafe.
Non, du loolu. Sëñ Modou Niang kilifa la.
Waaw.
Kilifa la, dafa xam fi mu teg tànkam. Xam la carrément na kilifa la, dafa xam fi mu teg tànkam. Man nag kilifa laa, du ma kilifa, mais du ma wax lu ñaaw, wax ju rafet laay wax. Tey bu rafetoon sëñ Modou Niang moom tëgg làmb tuddee ko Ablaye Wade, astafurlah, tuddee ko Macky Sall avant Macky Sall nekk premier ministre. Mais nañ xalaat am na xam xalaat léegi ñuy daw ñëpp joox dafa neex nii rek.
Comme joox?
Man sama Non, bëri na ñuy joox si làmb ji bëgg xaj ak seen bëgg jaxase ak Ablaye kii li ñu ko rek ak Macky Sall ak mbëri loolu noonu.
Kan la koy def lool?
Ah, yenn promoteurs yi fii ndax dañoo tëgg làmb yu mag.
Comme ñan?
Dama ne ndax Waaw, bëri na, dama ne am na promoteur yoo xam ne dañu tëgg seen làmb yu mag.
Te promoteurs yi mag yi kat bëriwul. Mag bëriwul. Abdou Fall fi nekk ak ak kan?
Woo ñu Yawou Dial Ñoom ñëpp.
Jeex na.
Waaw, ñoom ñëpp dañuy tëgg làmb ba pare duñu woo Yawou Dial ne kaay bëri, kon ñoom xaaj ak seen la ñuy def.
Kan la ko def loolu?
Ndax fi mu ñoo bëgg indi làmb ji stress.
Stress.
Waaw, stress. Naqaru làmb ñoom ñoo ko indi seen làmb ndax mënoo tëgg làmb ji mag ba pare te ne Yawou Dial kaay bëri.
Mais kuy def Waaw, mais bëriwul nga ne ay promoteurs yu mag, yéen promoteurs yu mag yi moo fi
Da ngaa def lu bëri na fi. Combat yi am yi man daal lu may ñaan état Sénégal.
Yow Dia sama studio bu
Monsieur le président Macky Sall, maa ngi lay ñaan Yàlla, ñaan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Aline Petit Mbaye ba nga xam ne nii keroog yéen a toogoon nii 2007, ah, bu doon sam sang waxtaan ak moom lu mu fi amee si ay bor ñu lijjanti ko mu ñëwaat lamb ji mën a neexaat. Ku mel ni Luc Nicolaï nañ jéem a xool circulation am mu am jàmm, Sénégal mën a neexaat. Ku mel ni Gaston sax sama nit la sax ndaxte xam naa erreur rek mo sax dama koo mere. Waaw, ku mel ni Gaston ñun.
Moom nga wax léegi, kon Gaston nga wax
Waaw, non, Gaston sama nit la léegi xam mooy loolu yaa ngi man. Waaw, mooy loolu. Man bu doon sama sago la promoteur yi nañ mel ni affaire yi neexaat neexaat muy lan, nañ tëgg combat mag ne Yawou Dial seet ku la neex nga bëri ak moom ndax premier combat Yawou Dial la woon nañ ko bàyyi ak man. Mais bu ñu ne Yawou Dial nit Ablaye Wade ñu bëgg maa jaxase Sénégal du ma ko nangu.
Comme mooy def loolu tamit.
Ah, ba bëri na.
Kenn tamit amatoo adversaire ndax yow sa adversaire yëpp parce que bàyyi na.
Adversaire.
Yow sa adversaire yi yamb yamb parce que bàyyi na.
Bàyyi.
Gaynde moom.
Non, gaynde bu mu bàyyi yàgg na.
Ak kan ku fi nekk?
Classe Yamb, xam nga classe yamb ñoom ñoo bokk.
Waaye yow sa adversaire ñan la fi bëriwul de.
Ak ka bari nag.
Yamb la woon.
Ah, ak dama ne Ñoom dama ne ñoom rek siw.
Gaynde.
Ñoom Zil Baldé numéro 2 ñu ngi fi. Ñoom Boy Sey numéro 2 ñu ngi fi. Ñoom Tafa italien ñu ngi fi. Ñoom Bodi RFM ñu ngi fi.
Tafa italien mi ngi bëre.
Tafa italien Am ba gaay mbër yu bëri.
Bodi RFM mi ngi bëre.
Maanaam combat bu mag nañ ne promoteur bi mooy ñëw ne ma yaa seeta ko lu neex nga bëri moom ndax maa liggéey loolu si làmb. Yaa ngi dégg carrément
Est-ce que tamit yaa dem si ñoom tamit fekk parce que tam fii mën na am nu fàttale aussi.
Man fàtte xorom. Yow di nga dem marché ndugg sa marché def sa lépp ba pare di fàtte xorom.
Am na.
Boo ko yàqee kenn du ko lekk.
Waaw, mais ba tey rek.
Waaw.
Def si yeneen affaire yi.
Moo tax anam moo tax nag yooyu nag dootoo ko dégg sa làmb ji. Barke dem la ma gars yi ne ma kat yaaw làmb ji nii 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 la nga naan def sa làmb delloo ko si làmb ji. Mu waraloon keroog ma ñëw gars yi di tëkku waajoo ji noonu si làmb ji.
Waaw.
Mais bokkuñu sax maag moom.
Yow Dia, xam nga léegi la si say biir wax nga ne waa promoteur yi tëgguñu la, mais tamit li ngay def si làmb est-ce que tamit yoon la? Yow kilifa bu doon yow benn làmb ji yow bëreewoo.
Waaw.
Da nga ñëwoon si làmb ji indi benn mbër.
Waaw.
N'est-ce pas?
Waaw.
Lan moo fi jar di attaquer liiru jaan ba di ko matt te yow yaaw ji an say bëñ ba ngay màtte?
Wax kiñ bàyyi nag xam man xam nga animation si làmb man la woon nag moo koy nangul nag.
Loolu moom animation, loolu agression la.
Agression man genre xeet yooyu sax man du ma ko gérer man. Maanaam am naa droit nee ko nii.
Matt bi nag.
Non, man boobu ay ree moo jàpp ndax boobu journaliste yi dara na ak xam nga ngir nga bu jàkkaarloog yow nii da ngay ree ay ree da lay jàpp. Sama xel nag day dem si gaynde quoi. Kon mu ko tëkkoo mu def ay façon boo xoolee kanamam rek moo xaw a kii quoi mënoo xool li fixé ko kat bët sa ñaar bët daje te réew.
Pourquoi?
Mais jéem naa arñe mooy mënu maa arñe ba ma ko xoolee xool affaire yi ba jëkk sax ba ma mën xaaral brosse jàll bu ko xaw koo brossé mais bu ma ko brossé xam nga sûrement la daal di xàccee benn mbëkk bu boo xam tegul amul fenn fu mu ko teg daal di ma ko door si mbagg. Léegi après rek Si la gars yi teg image yooyu noonu, ñu woo ma téléphone ma kat yaa saa mbëkk jëm la mbëkk, man ko damaa mbëkk. Man ko noonu mbëkk jëm ñu ko def xaaral aba ni man da image bi noonu laa ko amee. Xam nga moom du ma bàyyi xel dara ndax du ma seetaan ay YouTube.
Mais lamb ñu fa nekkoon noonu ñëpp, pourquoi nga taamu si léegi ki nga xam ne mooy Lirou Diane?
Waaw, maanaam xam nga
Léegi sax da ngaa soxor ndax gani laa ba mu soloon, yow solo fa lu baax, xam nga.
Waaw, man sama sponsor yu baax laa yor. Man sama sponsor dafa am ñoo xam ne muy liggéey ak ñoom.
Bu ko fi tudd de.
Non, non, dama ko fi tudd nag.
Bu ko fi tudd.
Dama ko fi tudd.
Sponsor bu Bu ko fi tudd de.
Non, sponsor dama ko fi tudd nag. Ñoom Mbacke Samb, Guyaar ak ñoom As Ndaw. Non, non, du ay dóor, damay liggéey ak ñoom. Barke Seydina ma xam ne may liggéey ak ñoom. Ak sama benn sponsor bu nekk fee, lu ñu ko waxee Jurbel, Njaarim ji ma juddoo. Njaarim ji ma juddoo, am na benn waay joo xam ne xool ay fast food yu bëri lay ibbi biir Njaarim.
Ay lan?
Ay fast food.
Fast food.
Waaw, fast food yaa ma ne pour gars yi dafa ñëw dafa liggéey ko yooyu, xam nga loolu sant Yàlla ko, loolu mooy dafa lekkewul man sax mun maa wax français, loolu mooy yokk réew mu liggéey maanaam.
Développement.
Waaw, voilà, développement, loolu la sa waay soxla, ma loolu la soxla. Kon boog nit ki boo gisee mu ibbi benn bitigam, ñoo jàppale ko si, mais bu ko wàññi. Soo ko defee bitig boobu te 10 personne mën nañu faa mën a liggéey, nga ibbiwaat fa 10 personne, xam nga su bu yàggee dinañ wàññi semence bi de. Du neex a dégg de. Man ñii damay liggéey ak ñoom, su ma bëree damay liggéey ak ñoom, ma ñàkk bëree may liggéey ak ñoom. Sama tur àgg na foo xam ne ku yëkkat sa déguisement ne ma yaaw solo ma, dama la koy yendoo sol ba say mbokk ne sa diggante ak yaaw lu mu demee noonu.
Léegi après lay fay.
Waaw, loolu sama diggante ma ak ñoom, damay liggéey ak ñoom kay, jeexal na wax.
Non, mais fekkee ne mais si
Sant Yàlla, dama ne gisoo benn mbër boo xam ne dama ne gisoo benn, dama ne sponsor, dama am sama sponsor bopp, sama sponsor bopp. Ku ma gis si biir Ndakaaru may sol ay boursin si tàngoor gi, man la neex, sama nit lañu. Am na damay liggéey ak ñoom ak ñeneen ak ñeneen, te damay ñaan Yàlla sponsor yi ni ñuy gën a ñëw chaque jour, may sol bii suba, may sol bii gannaaw suba, may sol bii, ba Sénégal yëpp nekkat société bi lu mu demee nii ak yaawu jaar. Mu damay liggéey de, bëgg maa mbër yi di def ndax suñu noonu de, di way di loo seen bopp. Non, way di loo ma sama bopp, dama la yow sa marketing dama koy aligné comme nii, lu ma koy aligné nii laa koy aligné, te du bëgg ak yeneen ak yeneen. Mu damay liggéey rek, xam lu may bañ ku ma ne ñawal xamoon naa ko.
Yow.
Waaw.
Xam nga waxtaan bi dama su bëggee mu neex.
Waaw.
Jarutu yuuxu.
Ah, yuuxu, damaa yuuxu, yuuxu ma de.
Wax nii micro baa ngi noonu.
Ana micro bi?
Yuuxu ak di ubbi sa yaram bi nii mel ni uppukaay, loolu jaru
Waaw, ana micro Ma champion ah uppukaay non day fa di am iñaane barke Serigne Bamba. Laay ndey maa ko liggéey, mosoo koo gis si mbër. Man seul la maa ko liggéey nag, da ngay liggéey, boo liggéey dara fekk si la, mais boo liggéey dara du fekk si. Dama am tur, macha Allah, yaa ko def.
Waaw, macha Allah.
Sant Yàlla quoi.
Laf cat. Yow ndax nga gisee tey jii, gis nañ tey mbëri jóg, ñenn ñi jóg nee na ñu bëgg nekk maire, ku si mel ni Gris Bordeaux, ku si mel ni ñoom Khadim Gadiaga. Sa président Gris Bordeaux nee na bëgg nekk maire bu Médina.
Xam nga nit ki lu muy ñaan Yàlla lu nekk rek nañ ko si pousse. Man du ma nekk arrière de, ndaxte Gris Bordeaux jàng na alxuraan. Man tey su ma jàngoon alxuraan damay daw ba rëkk.
Jàng alxuraan?
Non, jàngoon naa ko ba mu nekkee xale. Par exemple lu ñuy waxtaan quoi, yaa am dégg ah. Jàng na
France. Mën nga fàtte comme ni ñu jullee, mën nga ko.
Su ma ko mënul julli kon man laa mën ñu tuddi may xale la xaritu Yàlla nga mën nga julli julli. Am na xam ne xale koy mottali.
Non, mais tudd.
Mais am na saar yoo xam ne mën naa ko tuddi ko julli.
Tudd Ibrahima taxaw nga mën julli de.
Man maay xalil, man maay xalil.
Waaye léegi nag.
Xalil am na lu si tegu, xalil am na lu si tegu, xalil laay xaritu Yàlla. Man la moo tax gars yi dañu.
Xaritu Yàlla ba si lan?
Waaw, mais xam nga léegi xam nga mu mën a xamal.
Jàng.
Gris jàng na français.
Non, waxuma loolu.
Waaw.
Ma ne yow yaa ne léegi jàngoo alxuraan, ma ne ba jàng rek lu nga xam ne.
Maanaam boo gisee man la jàng na alxuraan, lu indi loolu mooy Gris Bordeaux fu mu toog si ay micro day tari ay saaram, jàng def ay ñaan ak yooyu noonu quoi. Xam la am na ñoo xam ne mënuñu ko. Man comme te moom mën na loolu te jàng na français, bu ko neexoon ne Sénégal dama koy laaj.
Gris jàngul français.
Ah, jàng na français kër Gris. Gris jàng na ah la moo tax gars yi jox ko li ñu koy waxee président kii, li ñu koy waxee président kii, li ñu koy waxee de lutteur. Moom Gris bu toogee day wax fulla ak fayda, patati patata si français. Koo wax mi ni moo gën a correct gars yi, patati patata. Waaw, jeex na nag, voilà, jeex na nag. Léegi nag comme nante boobu
nag. Ko yow jàng nga ne, ko yow jàpp nga ne Gris moo la gën nekk nante, moo tax def ko président.
Waaw.
Ah, kon Gris nga nante
la. Nante la, waaw, dafa jàng, moo tax ku jàng ñuy jox yenn si atu yi. Keroog bu ñuy joxal Ablaye, su ma jàngoon français, su ma jàngoon kon heure kenn waxatul yaawu jaar. Ndaxte Pa Mbaye Tine boobu mën la tuddal Dalifort, te Ablaye Wade indi woon ko Dalifort, kooku moo tax Ablaye yëkkat yenn teraanga yi sax na ma yaaw jaar teel. Dama ko fàttaliku loo xam ne dafa sori moo tax.
Waaw, li ñëwaatal si mbër yi nekk bëgg nekk.
Waaw, léegi Gris Bordeaux Man nag Bamba Fall ndeysaan, xam nga moom tam taalibe sëñ Abdou Karim Mbacké borom Maxim la contre moo ko nag.
ak Khadim Gadiaga.
Man kilifa yëpp contre ma si kenn, mais comme dafa bëgg xëccoo, na xëccoo rek, man damaa ngi si ginnaawam.
Ginnaaw kan?
Waaw, Gris Bordeaux bu wootee dinaa ko jàppale pour ñu mën am fu ñu teg mbër yi fenn. Mbër bu nekk kii maire nangu naa, mbër bu nekk président nangu naa, mbër daal lu may bañ si mbër lu ñaaw wala sawar nga musiba.
Khadim Gadiaga nag doo ko jàppale.
Waaw, kan? Khadim Gadiaga. Khadim Gadiaga moom tamit Yàlla na ko si Yàlla jàppale.
Mais da nga yéex de si wax bi.
Non, Yàlla na ko Yàlla jàppale ko. C'est que ñoom ñëpp, c'est sant Yàlla ko. Man lu ma doon ni tey, su ma neexoon man tey damaa bëgg xëy dem dawli car rapide, loolu laa yelal, wala man dama dawlu taxi. Tey bu demee ba am vision ne dafa bëgg nekk maire, Khadim Gadiaga
Kon am nga si yaakaar daal Gris nekk maire?
Nañ góorgóorlu, man daa maa ngi seen ginnaaw pour ëllëg fu ñu waaw.
Xanaa kon loolu mooy wane tey, xam nga la wax ne bu njëkk ba élection su amee ay nervi, loolu la ñu bëgg wane beneen visage yu mbër.
Waaw, visage mbër. Xam nga mbër bu njëkk bu ñu ko jàppoon, man bu muy bëri si làmb ji, man sama yaay, samay famille bëgguñu woon ma bëri, waaye man dama nekkoon koo xam ne ni buñ ko bëggee xeer, buñ ko bëggul xeer, man lu mu mel nii man Yàllaa ko def. Man maa xuusal sama bopp rek ba jaay ba affaire yëpp, waaw, macha Allah quoi, sant Yàlla. Xam la léegi nag comme te nit ki da ngaa bëgg dara, góorgóorlu si rek, mais loo si góorgóorlu, bul wax nit ki lu ñaaw, bul wax nit ki safaan wala musiba. Loolu laa leen conseillé. En tout cas daal mbër bu bëggee nekk président wala bu bëggee ne monsieur le maire, mun daa man seen Sénégal dafa jomb doomu aadama.
mbër nekk fi président.
Macky Sall président bi da koo jomb, jomb ko. Keroog bu ñuy campagne 2012, ma ànd ak Ablaye Wade, ma dajeeg moom rond-point Castor, balaa muy wàcc maa njëkk daw wàcc dem nuyu ko rek jomb ndax boobu dama ko nam nam boo xam ne si diggante boobu dama ko namoon. Xam la ko namoon? Ndax sama audience bi ak Ablaye su loo xam la jaare woon. Ma dem ba dem ndo dégg ma xam ñu dem ba 2012 ñuy campagne, ma ànd ak Ablaye Wade si cortège am, ma seen Macky, ba ma seenee Macky damaa daw wàcc, dama dem jokkal ko si la wàcce ñu nuyu Ablaye Wade. La moo tax ma daw jokkal dem nuyu ko? Dafa am fu ñu jaar, te bu ñu jaaroon foofu dinaa ànd ak Ablaye di wàcc di nuyoo ji. Moo tax gars yi dañ xoolaat, dañ yaatal mbir mi mu neex.
Yow tey jii su amoon mbër bu nekk bëggoon président nekk président, kan nga yaakaar ne mën nekk président?
Ay, sama xel dem na sama xam ne ndaw Tyson. Lu neex a dégg nag tey Tyson tey bu proposé woon ne dafa bëgg nekk président wala maire Pikine, yaa ngi koy nangul. Ndax xam na comportement. Waaw, da ngay xool loo xam ne lu valable la nga di ko teg. Xoolal loolu mu valable. Tyson dafa bëgg maire Pikine, dafa valable, xoolal carrière am.
Ban carrière?
Maanaam da ngay xool si carrière am, maanaam bu toogee si ay plateau.
Charisme, non, du carrière, loolu carrière, charisme. Maanaam lu muy dégager.
Waaw, jeex na.
Toogee carrière, maanaam lu muy Non, da nga ne carrière, loolu carrière, charisme la.
Waaw, foofu laay waxee de, waaw, foofu laay waxee de. Xam na maa jàngul moo tax, xam nga tey su ma jàngul dama lay mën a firi lépp. Yaa dégg, yaa dawal sa coopération. Dama ne xam nga am na yenn mbër yoo xam ne buñ nee dañuy bëgg xëccu.
Ah, Yékini nag, Yékini.
Waaw, Yaxya Diop tamit, waaw, nice. Yékini am na caaj boobu tamit, fulla ak fayda. Tyson nag xam nga, mais loolu yëpp si Tyson ñu ko gën a fekk. Tyson mooy ñëw nga ñëw, xam nga, nga séentoo ko fi mu génnee fay.
Moustapha Gueye.
Waaw, Moussa Gueye tamit ndeysaan champion la quoi, moom tamit sant Yàlla. Mun daal mbër ne nañ bañ daal.
Gris Bordeaux mu nekk président de.
Mën na ne weddi loolu, weddiwuma ko.
Waaye yow ñoom ñëpp Tyson daal nga si.
Ñoom ñëpp daal falaaw, mais ku mel ni Tyson moom mën na koo doon. Te Tyson tey dafa bëgg a nekk président Sénégal bi, ñu ne ah, loolu valable ndax am na fulla. Dégg nga loolu am na ah. Te du bëgg a nekk maire.
Fulla, il faut nga nekk, il faut nga am fulla pour mu nekk président.
Tey su ma fekkoon tey ma jàngoon.
Kon yow mënoo nekk président.
Fan laa koy nekkee?
Kon amoo fulla nii.
Eh, dama xel bokkul de. Président Yàlla moo koy bind si jëw doomu aadama. Bu da ngay juddu mu teg la si code, da ngay jàng alxuraan, jàng daara, mu jël la foofu dugal la français, nga jàng ba am fi yenn niveau yi. Macky Sall kuy xool Macky, man sama mag bu góor, Yàlla na ko Yàlla fa cet la bi, c'est que wax moo baaxul. Sama mag am na yenn diplôme yoo xam ne, am na yenn kilifa yoo xam ne si réew mi yoruñu ko. Sama taawu papa.
Anamu?
Mu ngi fi.
Mi ngi liggéey.
Waaw, non, nice, mais mu ngi fi. Par exemple quoi, dama dali for day ñëw di la jàngal sama gratuit la koy defalee, ay diplôme ak diplôme la ko ay kilifa, ay ponkal, du ma tudd nag ay tur. Mais tey ñooñu bu ñu indee seen diplôme, moom mu indee diplôme, ñu ne ko noonu dégage ay kaay. Par exemple c'est que xam nga rek wërsëg yemul quoi, ñëpp kenn ku nekk sa wërsëg rek ngay lekk. Ay diplôme ak diplôme, maa mel nu ma mel nii suñu famille benn yaaw jàll kese la.
Ah, waaye yaa ngi yaa sant Yàlla.
Waaw, moo tax sant Yàlla. Moo tax est-ce que da nga ma déggal lu ñaaw wala sawaan ak musiba?
Dégguma ko.
Wala dégg doo ko dégg nag ba yaay yu mi xam nga jomm, mais damay mootu ñëpp bokk ñu yem.
Ku lay sedd si gaalu xaj bu la si fekk.
Mukk, Youssou Ndour way na ko.
Waaw, yow bul jooy, bul jooy si émission.
C'est que xam nga Youssou Ndour dëgg ma la ko naa ko nu si benn place gis nga boo déglu ay son, même boo jàngul ngay déglu ay son rek da lay teg sa code ay musique boo koy déglu.
Yow nag nu ñëw nag génn nag tuuti si politique bi, ñëw nag si wàllum CNG. CNG benn génn ñoom sonaloon la trop, mooy équipe Alioune Sarr beeg yooyu noonu. Bii nag nga gisee Bira Sène?
Non, équipe bee ñu génne, maa sonaloon sama bopp, maa def lu mu war def, ñu teg ma si code. Sonal lañu ma de. Tey CNG boobu, Alioune Sarr boobu, Alioune Sarr maa ngi ko nuyu à passage, di nuyu nag.
Au passage.
Au passage di nuyu nag Birane Sène bu baax, maa ngi ko sant bu baax di ko gërëm.
Bira.
Birane, waaw. CNG bu njëkk ba maa doon jalgati. Boo jalgatee ñu teg la si code, yow dinañ la fekk fii rek jël rek yóbbu la police wala gendarmerie. Te defoo lu ñaaw.
Defoo.
Noonu la fa demee. Ñoom seen liggéey dafa rafet. Te CNG bii bu demee ba àgg fi gannaaw Yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sama ñaar waajur, Alioune Sarr la.
Te ku jalga bi ne paaka dafa daan génn, jaasi génn, wala nga bëri nga jékki saa ñu ne noonu làmb ji du àgg. Léegi nag boo yàqee làmb ñu teg la ay daal, bu subaa di nga yàq làmb. Am na xam ne xel koy motali, mais nag Birane Sène nag, yaa xam dégg, nañ ko boole ñun ñëpp ñu jàppale ko rek réew mi mën a neex, ñu bàyyi kii fii la far, fee la far.
Ku def loolu yow?
Ah, bari def am bagay, am bagay, c'est dama doon tudd tur rek, am bagay dañu bàyyi yooyu.
Nit ki nag da nga ñeme nag li ngay War a ñeme.
Non, du ma ñeme. Du ma ñeme, su mënu wax soo wax ñu rafet, du ma wax wax ñu ñaaw de.
Ah, mais yaa ngi wax ni, yaa ngi Mais li ngay wax ni lan la?
xaj ak seen yi daal dañ ko bàyyi. En tout cas du ma tudd tur, xaj ak seen bu ñu ko bàyyi réew mi.
Ba mën a tudd tur nag.
Waaw.
Kon bu fi wax wax yooyu.
Ah, dinaa wax, yaa ma ko laaj.
Dañuy farli di farli.
Yaa ma ko laaj de, ndaxte tey mënoo tëgg sa lamb ju ma te néew yaaw jaal kay bëri.
Fekkee dama la ko Fekkee dama la ko laaj.
Yaaw jaal kay bëri, yaaw jaal di fay ko ay weccet.
Yow su fekkee dama la laaj.
Plaisir laa si am rek.
Bu si wax.
Plaisir laa si am rek, plaisir laa am si lamb dem. Keroog bu ma paa bi recevoir pale laa bàyyi, laa bëggoon bàyyi lamb, maanaam lamb ji plaisir moom si bàyyi nii. Keroog bu ma paa bi recevoir laa pare si lamb, maanaam plaisir moom bàyyi si lamb, plaisir. Maanaam maire rek paa yi xale yi su ma génnee yaaw yaaw rumeur boobu noonu rek moo ma bàyyi si lamb. Xam nga fekkoon te ma yaakaaru si lamb, kon instant bi nii maa ngi 90 kilos mbaa 100 kilos wala lu ko ëpp. Mais yaaw 2004 ba léegi 60 yi la lay may, 60 yi.
Te ko wax ne yaaw.
Ku waaw, 60 yi.
Même mbëri mag yi sax naan yaaw yaaw.
Waaw, xam la waral fekkoon ne man tey ma nekkoon ragal, kenn du joxe sama exemple. Ñoo mais ñoom xam nañu yaaw léppam da ko teg su kot. Xam la kan tey fekkoon te ma nekkoon koo xam ne nii lu Yàlla xam doy na, kenn du joxe sama exemple. Yéen kilifa yi nii tey bu ñu joxe sama exemple dañ laa gis yow nga nekk benn nit bi nii. Gars yi maa leen gën nekk nit de.
Gars yi?
Gars yi yenn mbër yi nii, mbër yi fii gën maa nekk nit de.
Ah, kon dafa am ñoo xam nekku nit.
Non, dama la ko mën a wax, dama ne am na mbër yoo xam ne maa leen gën nekk nit si làmb. Waxuma la mbër yoo xam ne nekkuñu nit, am na mbër yoo xam ne maa leen gën nekk nit. Xam nekk nit mooy la damaa gëm sama bopp man. Waaw, centaine de millions dama la koy yéene. Wecce beeg 100 000 ak 200 000 ak yooyu nañ ma ko bàyyi ak man, ma zéro ko.
Waaw, règlement bu bees bi nga xam ne CNG bees teg na ko, maanaam butéel yi dootu duggati. Cumukaay bi dañ koy def tirage au sort, xam nga tirage au sort?
Tirage, waaw.
Waaw, dañ koy def tirage au sort. Dañuy def ay gants yoo xam ne nga mën a jàpp say loxo. Loolu yow en tant que mu est-ce que loolu nangu nga ko?
Man de la Am na règlement boo xam ne nangu ma ko.
Règlement boobu.
Dugal ay gants, loolu nangu ma ko benn.
Préparation mystique bi fee la sa cumbukaay.
Waaw, non, loolu tam nangu ma ko, ndax xam la nangu ma ko.
Tirage au sort mi cumbukaay bi.
Non, non, loolu du yoon. C'est que boo gisee.
Soo dugg see sa lamb tuusoo, su mbër yi magi duggee dootoo tuusati, ku ñëw da ngay tuus.
Non, loolu du yoon. C'est que nag mbër yi ndaw yi bu ñu la joxee heure non, bu ñu la joxee heure Maanaam tey bu ñu nee mbër yi ndaw yi 3 heures pile la leen fekk si biir stade bi, 4 heures ñu commencé tuus, dañ lay woo.
Kon daal su ma déggee daal yëpp d'accord ci benn.
3 heures boo dugg see dañ lay woo neen kaay tuus. Boo tuus bu 3 heures passé yaa ko yóbbee sa bopp benn. Da yàlla kara 3 heures ñu la convoqué nga ñëw si biir stade bi, ñu ne 4 heures dañ commencé woo mbër yi ñu commencé tuus, yow ñu ne yaawu jaal, yaawu jaal ñëwul, ngay puus, ñu woo la nga ne la tuusal. Ñu waar keneen ki tamit bu ñëwul tamit ñu ne la kaay puusal. Kon kooku yaa ko yóbbee sa bopp, lépp règlement la am de. Mais affaire gars yi tamit loolu nangoo ma ko benn. Deuxièmement tamit war ñoo mën a indi bitéel yooyu ñu daan indi si làmb, mooy bitéel yu mag yi, war nañ ko mën a xëpp si géew gi. Ndax xam loolu suñu stade la, nekkatul stade Amitié, nekkatul stade Demba Diop, stade Madick, loolu dafa war a ñëwaat si làmb. Xam nga dóore yi man nanguwuma ko.
Lan?
Dóore yi nga dëkk mba di ko dóor, man nanguwuma ko.
Ah, dama ko barki.
Non, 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 bokkul loolu, non man.
Ah, mais tëkk la rek.
Non, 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 bokkul. Xam nga ku ma jàppee ay safaan ak musiba rek doo ma fa fekk. Man damay foo léeg-léeg fooy mën naa ëpp.
Ah, xam nga ne foo bi ëpp na ko.
Non, non, ëppale brosse.
Ah, brosse.
Non, ma dóor.
Yow kooku su la dóoroon sa bëñ yi, sa bëñ yi wàcc na.
Waaw, liiru loxo di jóg. Liiru jaan loxom di jóg, dama ko brosse jaabi ni rek, xam rek ak dëkk bi ak caméra yi tiim ak soob animé.
Xaftaan nga bëggoon yàq rek.
Non, non, waaye ban xaftaan? Xool ba brosse si jaal bi, côté di ma woo, di ma jëkkër ay 2000 ma jox ko kocc kocc buusi buusi. Ma ne ko buuse sax bu tegee tànkam si stade ma doo tukk. Mbër yooyu noonu doo duma leen may 1 franc rek si làmb ji.
Parce que
Waaw, maam moom làmb.
Yaa moom làmb te bëriwoo.
Waaw, mais ñoom la rek. Mais lu war ba sama amateur ba force yaaw jaay di ma seet anaar si làmb. Yaaw def nga la nga war, bu ñu la tëggee xëy, bu ñu la tëggul tamit xayru naa, dinaa la fekk stade ma daw tëkku la, mais du ma la dóor, doo du ma la matt moom. Ndax xam naa yooyu ma luñ koy tere te matt ma ko sax ma ko brosse jaam rek, xam rek léeg-léeg ma ne ko nii, ma ne nii, xaw a def genre façon ay ree jaam moom, xaw ko brosse jaam, xaw rek dama mën a mbalak, xaw rek mën a, mais def ma ko muy dara. Bu nekkee nag gars yi nañ ko garaawal, man wax dëgg saa ma gisuma woon loolu, ma farce rek laa ko jëlee woon ak kafre lu gars yi tere defuma ko, muy dóore beeg yooyu noonu. Am naa droit nag mbala ko noonu rek, mais nag bu nekkee du ñuy tere waat loolu fii ba yaayu di duñ ko gisaana comme lu may xam waa Waaw.
Ñëwaat si règlement bi. Yaa ngi xaabaabal rek. Ñëwaat si règlement bi.
Lan lay xaabaabal? Règlement bi la loo ma si wax ay gants man nangu ma butéel yu mag yi bëgg naa mu ñëw si làmb ñaar. Ah, troisièmement, mbër bu ñu joxee heure nga war a tuus ñëwoo, dañu la war a pousse.
Tirage bi nag.
lu moo xelee Ah non, tirage ci mukaay buñ ko tirage tamit ñu woo zemi ñoo taxaw, ndaxte léeg-léeg sa sëriñ da lay tegtal ne la ko taxawal gauche, nga taxawal gauche, bul dem droite. Boo dëgëree bopp mun la taxawal gauche nga taxawal droite, boo daanoo yaa ko yóbbee sa bopp.
Léegi nag comme tey sa sëriñ nee na taxawal gauche, nga force taxaw gauche, nga bañ coow am histoire am, jël six zemi ñu dugg seen diggante yàgg beneen mbër ma, coow la jeex. Zemi bu taxawee nii, zemi bu taxawee nii, zemi taxawee nii, yow ngay xool ci nga xool. Non, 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 dama lay won rek. Cumukaay bi nii la, ne policiers yi taxaw nii, yeneen policiers yi taxawaat nii, kii da jàkkaarloo cumukaay bi, kii dem jàkkaarloo cumukaay bi, kon foofu benn boucan du am, kenn du sànni. Mbër amul sañ-sañu ay policiers yi taxaw nga naan da ngay jël sotti sax sànni ko sa morom mbërëm.
Waaw, léegi yow.
Kii bàyyi.
Yow sa entraînement moo tax ngay daan wala sëriñ bi li mu wax moo tax ngay daan? Yow kay Soo wóoloo sa bopp.
Waaw, ban sëriñ? Ban sëriñ?
Même suñu tiiree, xam nga yaa wax léegi ni sëñ mën na la wax ne toogee place su naaj bi wala.
Waaw, noonu su làmb la bokk, waaw.
Léegi su fekkee ne yow da nga wóolu sa bopp rek, nga entraîné ba wow.
Waaw.
Comme ni nga koy waxee. Même suñu tiiree sax, fu la dem rek, fu la yóbbu nga dem fa rek.
Man sama combat bi passé, sama tablette nen laa fàtte sama kër ak ñetti leket.
Sa tabletu?
Nen, tablette nen laa fàtte sama kër ak ñetti leket. Mu wóoru moo keroog 4 avril dama waroon dóor yem xol ba mu dee. Mais mu dee nag na xam rek nag na gars yi wulu quoi.
Noo gisee mbër yi nga xam ne ngi def ay MMA, ku si mel ni comme Bombardier, ku si mel ni ñoom Siteu?
Waaw, Bombardier maa ngi koy nuyu bu baax, la 23 bii di ñëw.
Samedi.
Samedi, yal na ko Yàlla may ndam, Yàlla sutural ko, sagal ko. Siteu tamit, loolu mu nga xam ne mu ngi si yëngu tamit, yal na ko si Yàlla may ndam, ndax def na lu rafet. Lu rafet xam nga mooy lan? Koñam am ndox, mu génne fa lu ne cent et quelques machines def ko. Bii dafa ndox yi.
War nga ko def de.
Encaissé ma ay millions, du ma mbëri million. Xam ne moo su ma ko amoon.
Am na lay jàppale, Sa sponsor yu bëri war a mën a jàppale, yóbbu ko ay pompe.
kenn du ma jiitu. Macha Allah. Dafa waaw.
Yaa ko wax ne Macha Allah.
Waaw, dëgg la, mais ndey ñooñu bu ñu ko defee ñu ko war a def, ndax ay millions la ñuy fayeeku.
Yow mun nga bañ a am ay millions.
Waaw.
Nga am ay sponsor ñu lay jàppale sa gox.
Waaw, mais loolu noonu liskam raw lu bët.
Est-ce que
Waaw, liskam raw lu bët. En tout cas lu ma mën a xamal mooy ndey man champion laa. Mbër bu fi wax un naa ne deux, mbër bu fi ne deux naa ne trois mbaa quatre si fulla ak fayda. Xuloo maa kenn, xeexu maa kenn, histoire maa kenn, mais damaa xam fu may teg sama tànk. Am de ah tey surtout geste boobu mu def, dama koy rafetlu. Te su fekkoon te moo doon fekk centaine de millions si làmb ji, kon sama koñ buun ah am na yenn kër yoo xam ne day am ndox, kon dama koy def.
Ah, sa partenaire yi.
Na nice.
Ah, sa partenaire mën na la jàppale.
Waaw, non, c'est sama partenaire yi proposé wu ma leen loolu, mais su ma leen proposé loolu.
Ñoom war ñu xaar nga leen di proposé. Yow xam nañu fi nga dëkk day am ndox, day am ay kër yu am ndox.
Ba pare nag
ñu génnee benn pompe, ñaari pompe, jàppale la.
Xam nga man, xam nga sax dama ngaa fàttali sax, xam nga genre pompe nga ma expliqué. Man sama koñ buun am na maire yoo xam ne foog mu am changement. Ay maire, ay maire la, ay maire de.
Ah, comme
Waaw, ndax dañoo war a liggéey te liggéey. Non, foofu am na ñetti maire yoo xam ne ba ñeent dañoo war a changer, mais sama wax du heure bii, ndax xam loolu ñu war a liggéey xam naa.
Léegi mu ñëw di.
Waaw, mais léegi mu ñëw, mais sama kaddu du heure bii. Xam nga du heure
Xam nga li nga def nii moo tax di nga yéex am combat.
Ah, muy la.
Ah waaw.
Muy la.
Yow ngay def di def ni naan kii def.
Man de wax dëgg sax musuma am combat ba benn maire yëkkati fa benn tiset ne ma yaaw jël am kenn dama ko daan def si man.
Pikine.
Moussa Sy.
Parcelle.
Maa la wax loolu, Moussa Sy da ko daan def nice ma man.
Yow nga dëkkoo Parcelle.
Waaw, dëkkuma Parcelle, mais Moussa Sy si Pape Diop la woon, si président CNA. Ko loolu dafa yàgg ma ak moom.
Kon ba léegi mi ngi lay jàppale soo amee
Ba léegi mu ngi may jàppale.
Même sa combat ak yemb bi
Waxoo dëgg dëgg fa fexe de, ba léegi mu ngi may jàppale laa la wax. Kooku maag moom si hôtel ville ba la woon, si maire ba CNA.
Léegi yow sa waa gox nag. Maire nekk foofu nag.
Waaw.
Waa Pikine.
Sama waa gox.
Daawu ñaar ñaar te moo nekk seen kii wala.
Daaw ñaar Njaay moom kooku dama koy mere d'office.
Naka?
Dama koy mere d'office.
Ah.
Ndaxte xam laa ko mere d'office. Sama benn boy bu may toog sama ci mu koy ku ñuy wax Pape Gueye moom mu indi ne ma kat yaaw saa dafa bëgg proposer nekk maire. Man ne ko man su may bougé si maire ñu génnee mënuñu mi ma yaa bu def loolu kaa ñu jàppale ko. Keroog bu ma demee foofu noonu animé mu nekk ay ni ñu ko waxee politicien waa APR yi, Moussa Cissé Lo sama koy nuyu waa keroog ba fekk foofu ree ba toujours ne ma yaaw vraiment yow dama laa fan ndax bëgg di nga bëgg Abdoulaye Wade, yow daal gor nga parti di parti génn xaalis bi waxtaan ne ma yaaw jàll teel. Par exemple quoi, yaa ngi kon boog tey bu demee ba loolu am, sama xarit boobu atelier am lakk, sama xarit bu nga xam ne moom ma yëkkati woon atelier téeréem lakk laa la lakk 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 ba jeex ba gaz marchandise am lépp, mu ñëw seetu sa waay, sa waay nee ko noonu du fii baaxul. Ah dëgg fa barke salaati faat wër na Seydina Mohamed, barke alxuraan du ma fen, benn baraak la dëkk booy bu may toogee sama cumukaay te ñu koy Pape Gueye xam la karama sa waay jàpp si affaire sa waay ma yaa man ko sa waay mooy loolu, mais dafa am ñeneen ñu ma koy xoolee si ay mbokkam muy ñoom ay ñu ngi njaay ay mbokkam yooyu samay nit lañu. Xam la ko ba si am na mbokkam yoo xam ne dañoo dëkk day folk yaa xam ay samay nit lañu fii ñoom yaa ñebe njaay, mais am naa droit ma ne ko nag joobu la ak ñeneen ak ñeneen.
Mais nga yóbbu ko si Moustapha Cissé Lo mi la joxoon wi xaalis bi weex taal.
Kan ma yóbbu kan?
Ko si Moussa.
Non, bokkul, dañ see tombé woon. Non, Moussa Cissé Lo, Moussa Cissé Lo moom la fa ñëwaloon.
Xam la karama mu ñëw mu gis ma, gars yi tàcc ma yaaw yaaw yaaw.
Mais am ngay nit ñu baax yoo xam ne mën nañ ko jàppale, yóbbu leen fa ñu jàppale ko.
Waaw, mais bokkul.
Pourquoi nga bëgg a mere kii?
Bokkul.
La mooy différence?
Non, bokkul. Ndax xam nga dafa ñëw ne ma kat yaaw sa waay kat man atelier bi lakk na, mais sa waay gisuma ko. Man ko ah man de man mooy loolu, ndax fan yëpp am naa fi combat patati patata mooy loolu. Xam la kara, mais am na yoo xam ne doo ko wax mu fës, da ngay jàpp sa ñaambur. Yaa mais ñi war a liggéey dinaa génn si média bi, génn si YouTube bi intérêt ma leen nag léegi comme damay xaar ba fu ñu waxee fils tête bi ma leen ne fils la. Man noonu laay joobee quoi. Bëri na bu ndaw dama sama koñ fee buul barke sama du tax ne war na seet naa ma xam am na yeneen yoo xam ne liggéeyoo ñu buun, te dinaa ko wax Macky Sall mu dégg loolu, mu am ñeneen ñu fay placé. Man su ma waxee Macky dina xam ne Ah.
Macky Sall placé wul de. Yéen mii waa gox ba yéenay
waa gox waa gox kon du gox ba dee nañ, kon du gox ba dee ndax sama koñ fee ma buun man moom yàlla ma soto ba sama kër.
Macky Sall voté wul de élection locale yi, maire yi ku nekk sa population bi nooy voté.
Ah. Man daal Man daal sama paayu koñ ak sama maire ak sama tuutànk yi dinaa leen ne kat nañu leen wooteel diw. Boo doon jiwee ba wooteel fa diw nag du ma toog fenn naa leen tooy na wala te damay bàyyi.
Pourquoi yow mënoo nekk maire?
Que man dama jàngul moo tax. Damaa jàngul, damaa xam sama bopp. Su ma jàngul ko kenn wax dama ne am na maire yoo xam ne ni tey fekkante ma jàngul.
Pour yow il faut nga jàng rek pour nga nekk maire.
Waaw, mais am na maire yoo xam ne jàngu waaw.
Yow su fekkee ne yaa ngi dimbale waa gox ba.
Waaw.
Suñ la soxlaa fëgg la nga ubbi leen seen bunt.
Waaw.
Ku feebar nga faj.
Waaw.
Ku am dëj nga ñëw seeti.
Non.
Ku am ngénte nga jàppale
si mbër mi la du nekk ku feebar nga faj de.
Non, ma ne maanaam nga jàpp joxe sa participation.
Sama côté. Waaw, voilà, participation, voilà, waaw, d'accord, waaw.
Nga defar ay espace yoo xam nit ñi mën nañ fa toog di waxtaan
Non, man loolu mënu ma kaa gérer, loolu mënu ma kaa gérer. Te su fekkoon tey ma dëkkoon Dalifort Bokkul.
Mais da nga am budget.
Te su fekkoon tey ma nekkoon Dalifort nga xam ne suñu papa yeeg suñu yaay ñu ñëpp dañoo xam ne suñu biir su ma nee xóob ñëpp dañuy ne xóob, mais fee ñëpp ay dox daje. Man fee 2002 laa fa dëkk, te am na ñoo xam ne nag ñoom jàmm ak salaam nag buun. Waaw, 2002 laa jënd foofu, xam la xar ma nekk fa. ba tey ñu ne yaaw mais nag am naa ñoom jàmm ak salaam nice.
Waaye même su fekkee tamit Foofu ku ne yaawu jaal ne buun.
Nice kay buun kay foofu moom loolu moom ku ko bañ a dégg
Maanaam yow nga mun teg samp sa nënd tey.
Mun maa samp sama ndënd. Am na ñoo xam ne nii am na benn maire boo xam ne mu ngi bëgg a xëccoo maire, kooku dinaa ko jàpp waa buun te man buun su ma jógee ñëpp dañuy jóg ndax xam loolu ah tey turu buun bu demee ba àgg fii.
Est-ce que kooku mi ngi doon jàppale waa gox ba?
Kan?
Kooku ngay campagne.
ak kooku Non, ku bees la mu soog a ñëw.
Ku bees la.
Ku bees la moo tax ma topp si ginnaaw.
Da nga kaa wóolu noonu.
Barke salaatu faati wër na Seydina Muhammad lu mu am si addi yàlla bëgg barke alxuraani karim barke salaatul faati Te amuñu ko woon moo tax amuñu ko woon ndaxte maire bee nekk Kër Massar.
Kooku wóor na est-ce que? Yow yaa ne ku bees la, ku bees la noo xamee lu mën ak lu mënul.
Non, dégg nga. Kër Massar Dama ne Kër Massar lu fa nekk am na yenn gox yoo xam ne ñu ko defar ba mu baax Kër Massar, mais lu ko dalee man sama koñ buun amu fa dara lu baax amu fa. Fan yi passé gars yi commencé di monter ay poto courant, ñu ñëw ba sama boori buntu kër tëb sama poto tëb sama courant. Ma ne nag man bu ma tëbee tamit garaawul, yaa man bu facture bi ñëwee dama koy fay coow ji mu méttiwul, xam la xara. Mais sama koñ ñoo ngi amaguñ maire, amuñu maire, ndaxte lu ñuy viré ndox jàmbur yi ay Kër Massar yooyu noonu sama koñ kenn viré wu fa ndox. Bu ñu ñëwee wala état yi bu ñu ñëwee man ne fii am na ndox, fii am na, ñu gisee ba du ñu ne non yaa na nga loolu wax lépp dëgg la. Man du ma fen, du ma naan fekk sama koñ buun amuñu maire. Man nag kenn xamul fan laa bokk ndax buun laa dëkk, kenn xamul Kër Massar laa féetewoo, kenn xamul ne àll ba ñaax laa féetewoo, kenn xamul ne yëmba laa féetewoo. Man daa maa ngi si digg bi te gisuma si kenn seen ndimbal wax dëgg si yàlla. Te sama koñ instant bi fees na dara ci ndox, te su fekkoon dama doon fekk si làmb ji ay millions kon heure bi dama def lu bari, mais fay ko ma ay millions sax laay demee ak sutura waaw.
Yàlla baax na, yàlla bëri na sutura. Yaawu Jaal, lu ñu cërale woon si waxtu jeex na, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, man nag maa ngi ñaanal Sénégal yëpp am jàmm, di nuyu sama sëriñ Ablaye Wade, di nuyu ndeysaan sëñ Abdou Karim Mbacké ak Mbacké Samb ak As Ndaw ak Seydou Diallo président ASC Sam Sam 3, sama waa koñ Buun Ara Yaawu Diallo, waa Pikine, waa Dalifort, di nuyu sama mbokk chauffeur super ak apprenti yi, di nuyu Koulibaly Port ak ñoom Bira Grand Birane Tracer yëpp maa leen sax ak ñoom sëñ Fall Tracer, ñoom sama nit lañu, yàlla moom boole ak ñoom. Di nuyu waa Sénégal ñëpp nag, di la ñaanal ba Tamba TV yi nag damay ñaan yàlla turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fu mu àgg. Non, dafa ndànk ma ñëw rek, kooku sama noonu la.
Kan?
Dayaa sama noonu la, xaar rek ma ñëw.
Sa noon?
Sama noonu laa koy woowee.
Sa xarit?
Sama noon xarit dafa mujj tourné nekk noonu. Di ñaanal yàlla sama noonu télévision bi turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fu mu àgg yàlla fa àgg. Comme lu ma doon waxee RFM, laa ilaaha illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man yaaw jaal maa ngi déglu RFM, waaye nag laa ilaaha illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man yaaw jaal maa ngi déglu ba Tamba TV barki sëñ Bamba. Du nii nag Modou Fall ak Souleymane Soumaré ak Bour promotion promoteur boobu nekk Gambie nga xam ne nii président Gambie si ñëpp ñu ko war a jàppale, ak Bamba Mbuub ñu nga xam ne ñoo créé association FILS ak mbër yi ba jalgat ñu leen wutal formation. Xam nga loolu sant yàlla la. Kaay wut métier fayoo dërëm, ñu defal ko benn un mois, benn 2 mois nga am sa diplôme, am sa carte. Mais nag da ngay teg si code de, da ngay teg si code, amul jalgati de. Kon ñun ñëpp, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax di leen gërëm. Du mën daal maa ngi nuyu waa Sénégal ñëpp. Su ma fàttee na gars yi doon coopération. Ndey fàtte nag mënu ma woon ñàkk ba ñu defal animation bi mel nii, ndaxte télé bi fii sama télé la, su ma neexee heure bu ma neexee ma fii ñëw fii.
Yow xanaa sa soxna Ndeye Fatou tudd? Man nekkuma laa tudd nga ma Ndeye Fatou.
waaw Nekkuma damaa jum. Sama soxna nag asu Maa ngi ko ziar, di nuyu nag sama doomu ndaw Mouhamed, sama xar, sama waay la.
Ak Ablaye Wade.
Ak Abdoulaye bu Ndaw ak Oumy ñoom ak ñoom Khady, ñoom ñëpp ma leen sant bu baax, di leen gërëm. Di sant nag waa Ari Yaaw Jaal, waa bu chauffeur super, chauffeur clando yi foofu, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax. Di sant nag sama mbokk alkaati yi, chauffeur super yi, apprenti yi, gendarme yeeg, procureur yeeg, avocat yeeg, waa 100 mètres jafe-jafe yi ñu nekk, Yàlla na ko Yàlla teggil, ak ñi nekk Ndar, képp ku nekk si jafe-jafe loolu sa gàllankoor rek, Yàlla na ko Yàlla teggil. Ñii feebar, Yàlla na Yàlla yëkkati si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Coronavirus bii nag, xam naa ne jàppaguma corona si mën ngay teeree. Xam nga Macky Sall wax na nga bañ. Kii li ñu ko doon waxee, kii yor affaire policier bi, nu mu tudd kii yor affaire gendarme yi, kii ministre bi.
Kii.
Diome.
Diome.
Diome wax na corona bañ.
Antoine Félix Diome.
Waaw, Antoine Félix Diome wax na corona bañ. Kii yor fer bi, nu mu tudd?
Fer ba.
Kii, waaw, kii nekk Yoff, kii maire bi.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Waaw, Abdoulaye Diouf Sarr wax na si corona, corona bañ. Ñëpp wax nañ mu bañ corona bi. Gis nga man, bis ma jegee man, gis nga lu ma defoon liiru keroog suma jour combat bi, foofu laa lay jaar si yàlla bi. Kon boo corona, Yàlla na Yàlla musal si yow, Sénégal mën a neex, lépp réussir. Du nuyu nag monsieur le président Macky Sall, moom la Yàlla jox réew mi, lu mu yenu nii Yàlla na ko Yàlla oyofal tol. Réew mi ñu ñëpp ñoo ko bokk, am jàmm, Sénégal neex. Mais nag leen laay jooytu nag monsieur le président Macky Sall, na ma gars yi bàyyi ma bëri, ñu bàyyi xaj ak seen tant gars yi defuñu nag xaj ak seen gars yi. Liggéey bi ngay wax kat de kat, kii lu mu wax, kii lu ñu ko wax ci affaire liggéey bi, lu mu si wax kii. Waaye am lu wax comme Abdoulaye lu mu wax ne c'est travail toujours travail, moom am lu mu wax moom tamit, am na solo mu génnee moom tamit.
First track xaw ma fast track.
Non, bokkul de.
Waa liiru, tàggoo bi jeex na parce que man sa
Maanaam liggéey boobu Macky Sall wax, buñ ko yàqal liggéey kay, bu ko waxee kay promoteur tëgg na làmb ga da woo yaaw mu ñëw bëre. Foofu laa wax si booba Sénégal bari neex, mais boobu nee yaaw nit Ablaye wala nañ bàyyi yooyu. Macky yow nag, Yàlla na Yàlla jàppale, wasalaam, Sénégal yëpp am jàmm. Te Karim Wade nag, Yàlla na Yàlla guddalee fanam ak ay njabootam ak Macky Sall, ñu def nii Sénégal mën a neex, lépp réussir. Opposition yi nag, Yàlla na Yàlla jàppale ñun ñëpp comme lu ko dalee.
Yow daal.
Waaw.
Est-ce que mën nga daaneel?
Ma daaneel.
Temps bi jeex na bu yàgg.
Ah, wasalaam. Kon boog laa ilaaha rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sang-sang yi maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Wasalaam, barke sëñ Bamba.
Kon jeex na mbokk yi, li leen indi doon tey si Bantamba Cumbukaay, mu am benn invité bi spécial muy Yawou Dial. Te nag ki jàpp nag, ñi jàpp tey si liggéey bi bëri nañu, muy El Hadj, ñaari El Hadj yi, di nuyu ki nga xam ne mooy Papa Pa Modou, mu tudd sax Cheikhou noo fi nekk, ak maquillage bi ki nga xam ne mooy Yacine moom moo fi jaar, montage bi Amina Nguer, madame Wan Fina yaa ngi si biir, madame Badji. Di nuyu ki nga xam ne moom mooy Astane DG Brahma Chéri Khadija Diallo, di nuyu samay doom Mame Diarra, Penda, Rokoya, Fallou, ak ki nga xam ne moom mooy Ney Nogay Mohamed Diouf yaa ngi si biir. Di souhaiter un joyeux anniversaire à Balla Diouf, papa Mohamed, naan ko dundal avec un peu de retard aussi, maa la koy souhaiter, même su fekkee ni sax mieux vaut tard que jamais, comme on dit rek.
Balla Diouf, bye bye.
Di leen sant, di leen jox dig daje beneen yoon si beneen émission Bantamba Cumbukaay si Bantamba TV. Jërë ngeen jëf.
Barke sëñ Bamba.
Waagu ñaay gisal ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara.